Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma ya qaribu ya mujibu, salli ala sayidina wa maulana Muhammadin salaatan tahudu biha bayni wa bayna iblisa wa ma walaahu abadan, wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi daarin abadan. Amin ya rabbal alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi ba yéene jëm am ci liggéeyal Xaadim Rasul, suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Mbokk yi, naka noonu it lañ koy ñaanale mbooleem jullit yépp ak taalibe yépp, fépp fi ab taalibe nekk rek ñu ngi la koy ñaanal. Mu mel ni kon fas yéene nañoo ànd ak yéen waxtaan bu am solo ñu ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Dama xam ne lépp lu ñuy laabire jaam ñi rek dañ ci yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo suñ buntu ci Serigne Touba. Kon nag tey ñu fas yéene dikk ci lu am solo. Loolu mooy lan? Lu am solo loolu ñu fas yéene dikk te mooy waxtaani xasida gu tedd gi muy Muqaddimatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Mbokk yi, waxtaanati ci lañuy wax, dun tàyyi mukk di ci wax. Mu nekk xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci boppam moo ci njëkk a waxal boppam ba mu ko yeesalee ca géej ga, wax ne: wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaati haazihil muqaddima. Sëriñ Tuubaa ne bokk na ci sabab yi waral sama tukkib géej gi, barke bile muqaddima la. Kon mu mel ni Muqaddimatul Xidma, kon Sëriñ Tuubaa nee na moo sabab sama tukkib géej gi, bokk na ci yi nga xam ne moo sabab sama tukkib géej gi, te loolu dana leer ci kanam ci waxtaan wi incha allahu taala. Kon de loolu màgg na lool, rëy na lool sax, lu jaral sëriñ bi mu ne mooy sama, moo waral, moo sabab sama tukkib géej gi. Te bu fekkente ne ki nga xam dafa miin xasida gi la di ko jàng, moom dana xam ana li sëñ bi wax, ndax dama jëlale rek jàng ko xam sax ci maxanaa yi tuuti, ndax waxi Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko firi, kenn mënu ko firi. Xanaa maxanaa yi rek zahir yi la ñenn ñi xam. Waaw, du ñàkk nag ñennat ñennat ñu soo xam ne danañ am tuuti ci ak dégg, waaye loolu sax taxul nu dégg dëgg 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 waxi Sëriñ Tuubaa, ndax mbirum Yàlla la, suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye boo xoolee xasida gi rek dangay xam ne Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, ndax téere bi nga xam ne mooy téere bi.